Bisimilah, alhamdulilah, la ilaha illallah, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñu ngi leen nuyu di leen siyaar, mbokk yi ñuy topp ci Caxabal TV ak Pexxe TV. Ñi nga am mbégte dugg biir Cambérène seet si benn espoir, benn champion, ñu naan ko Valdo. Valdo, ñu ngi lay siyaar.
Oui, Omar Saliou, delloo ziar bu wér. Maa lay bëggee, di nuyu waa àdduna, di nuyu waa Cambérène gi ma dëkk, waa axlu bayti rasul gi yëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu monde bi yëpp daal, di ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm ci weeru sell bi, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp.
Ndeysaan, loolu am na solo, macha Allah. Dañuy ñëwaat rek laaj ko moom it lu waral Valdo bi, ndaxte bu ñu nee Valdo ne bu Cambérène, te Valdo bi ñu xam ci làmb dëkk Pikine, lu waral Valdo bi?
Waaw, lu waral Valdo bi, mën naa ne Valdo dama ko gis mu ne ci làmb rek di def parcours bu rafet. Yàlla def ma bëggal ko sam bopp. Waaw, ma tuddee ko sam bopp daal, looloo waral Valdo bi, waaw.
Mais ndax yéen a ngi déggoo?
Waaw, ñu ngi déggante moom, wax dëgg neex Yàlla, ñu ngi déggante, nit ku baax la. Waaw, maa ngi koy ziar ci weeru koor bi nag, di ko ñaanal jàmm.
Mais loo jël ci moom, xeex bi wala mbot mi yooyu, loo jël ci moom?
Waaw, ñun moom ay mbëri ndaw lañ rek, mën naa ne si jàng lañ toll. Waaw, mais ñu ngi jéem daal, ñu ngi jéem pour lu ñu jëmale kanam daal, waaw.
Mais Valdo mi ngi nekk ban écurie?
Valdo mu ngi nekk écurie Dóor Dóoraat, écurie Dóor Dóoraat la nekk, waaw.
Boobaag léegi mu def ñaata combat?
Waaw, Valdo def na trois combats, am deux victoires, benn défaite, waaw.
Mën nañ desiwaat ci ñi nga daan ak ki la daan.
Waaw, sama combat mujj laa ñàkk, sama diggante man ak Balsi. Sama yeneen deux combats yi maa gagné, waaw.
Saa yi nekk, lan moo nekk ci kanamu Valdo?
Waaw, Valdo li nekk ci kanamam, bëgg a dem ci kanam rek, bëgg a doon mbër.
Nga fay bor quoi.
Waaw, bëgg a fay bor, bëgg a doon mbër. Waaw, ñun ci carrière lañ nekk quoi. Làmb ji moom, mën naa ne boo fi nekkee, mu gaaw mu yéex, defet dina ñëw, mais Yàlla na fi gëj daal la ñuy wax. Waaw, sama gars yi, képp ku ko ci am, ma lay ñaanal Yàlla boo ci dalati. Ñi ko amagul, Yàlla buñ gis defet, wala buñ koy gis, Yàlla na yéex tamit. Waaw, parce que defet neexul daal, waaw.
Mais defet, lan moo tax nga ne neexul? Te parce que bëri daan ak daanu la, mënut a ñàkk. Mais xanaa des fois da ngay dégg ay kàddu ci ginnaaw, ñi naan nangul entraîné wala ñoom demee noonu.
Non, du question de nangul entraîné sax. Mën naa ne ku ne ci xare moom doo bañ ay waxu ginnaaw. Mais comme boo déggee ñu ne defet neexul, da ngay xewle, say nit, say xarit bàyyi seen lépp, xam nga, bàyyi seen lépp ndax yow. Ngay gis ay nit ñoo xamante ni seen xar kanam li ciy nekk pour nga am ndam kase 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 moo siy nekk. Moo tax boo ko amee tamit, pour nga gérer ko day métti quoi. Mais après boo wéetee ba toogaat xalaat, di nga xam ne Yàlla rek a fi nekk. Parce que ay doomu jàmbur ngay bëreel. Mën nga dañuy génn seen yaay ñaanal leen, yow nga génn sa yaay ñaanal la. Kon boo ñàkkee, da ngay jël lépp nga delloo ko si Yàlla. Mais ñàkk a neex bi loolu la quoi, comme nit ñi lay topp di sonn ci yow, loolu kase la. Mais li ci des, ñun ci métier lañ nekk. Parce que lii métier la. Nit ki oto bi mu xëy di ko dawal, di ci liggéey, oto bi day xëy tey jox ko lu ko neex, bu subaa oto bi xëy paan, du dem. Kon ñun dañ ko jàppee métier. Waaw, di ñaan daal Yàlla na fi gëj, parce que defet neexul, dund nañ ko, xam nañ li ci nekk, neexul neexul, waaw.
Bu dee si waatee ci combat bi, lan moo la ko perte loo?
Combat bi, li ma ko perte loo, damaa jàpp ne damaa war a ñàkk rek. Damaa war a ñàkk rek, ndax wax dëgg neex Yàlla, confiance bi ma yóbbaale si combat bi, musuma ko yóbbaale sama combat. Man jàppoon naa ne adversaire bi fu ma ko jàpp mu dem yoonam, mais nag làmb chaque jour bu xëyee day wane boppam. Waaw, làmb.
Mais dañoo gis ne xeexoo, bëre woo tamit, lu waral lool?
Waaw, mooy li ma la wax rek, li ngay yaakaar ak la ngay fekk ci géew bi, dara du si doon benn. Waaw, li ngay man mii di wax ak yow, làmb ji man la gën a bett fuuf, mais après dama jël lépp delloowaat ko ci làmb la, làmb la. Noonu la mënoon demee bés boobu, mënuñu wax a wax a wax ba ma am.
Jour xanaa da ngaa naga moon, yaram bi moo fonctionné wuloon wala?
Déedéet. Déedéet.
Parce que yow réagir defoo benn action.
Non, dafa maa mën daan ma keroog rek. Loolu laa ko.
Dala jàppoon ci gàllaaj?
Déedéet. Wax dëgg na Yàlla, lépp jàmm ko waa làmb la bu weesoo rek. Waaw, nañ bàyyi affaire mbër yooyu quoi, boo daanoo rek indi ay sikki sàkka. Dafa maa mën keroog, duma na ma, daan na ma, jeex na. Waaw, may ñaan Yàlla man li si des sama kanam yëpp leer. Waaw, mënu ma fi saltel victoire jàmbur quoi. Waaw, dafa ma mën daan ma keroog, waaw.
Waaw, li nga wax nii moom lu jar a saluer la, parce que dañuy gis des fois mbër su ñàkkee rek ñànki am nu mu waxee, am lu mu salteel, te macha Allah li nga wax nii moo ci nekk. Noonu ngay def doomu jàmbur tamit, des fois bu ñu la ko defee da ngay nangoo xam ne sport la, mënut a ñàkk victoire, défaite, match nul. Mais ginnaaw défaite bi tamit da nga war a relever waat ay défis, jóge wane waat sa bopp. Léegi ci ñan nga pare pour wane waat sa bopp fi mu toll nii?
Waaw, Ci mbëru làmb yi rek, ci mbëru làmb yi nga xam ne samay morom lañ, ma war a bëre ak ñoom rek. Waaw, parce que lépp bàyyi naa ko sama loxo manager Sourou Fall, maa ngi koy ziar bu baax. Père Sourou, maa ngi koy ziar, di ko jox wàcc waayam, di ko baalu àq ci weer bu sell bi, waaw.
Da nga pare pour dellu jàmm gën wala?
Jàmm gën ak Pikine ak Géejawaay. Nay adversaire rek ñu indil ma ko muy sama morom ñu war a bëre. Waaw, parce que am naa ay nit ñu nekk sama ginnaaw, ñoom buñ d'accordee, man d'accord naa.
Ah, nañ dellu Géejawaay fële jàmm gën. Caatu Jolof, pare nga pour bëre ak moom?
Non, Caatu Jolof munu ma ko bañ quoi, munu ma ko bañ, mais boo gisee du ma bëre ak moom, dafa am lu tax. Waaw, parce que dafa am ay booy yu may àndal fii xaaj bi yoo xamante ni moom ñoom dañuy ànd, te yaakaar naa jàmm moo gën ay daal. Man ak moom amuñu benn nag benn relation. Nit da ngay wax dëgg quoi, mais dama am samay booy yoo xamante ni ku ci mel ni ay sëñ Maodo, ay ñeneen ak ñeneen, ñoom dañuy jàpp samay affaire. Moom ñooñu ñoo fowandoo bi ñu nekkee xale. Kon tey su ma ñëwee dama indi rek, maa ngi bëgg a jaxase ay diggante. Làmb ji yaatu na, mën naa fi am yeneen adversaire bu dul moom. Waaw.
Doomu jàmm gën.
Waaw, ñooñu ñëpp bàyyiwuma leen fi. Man kay ki ma la wax kay, te li tax ma bàyyi ko fi wax naa la ko. Waaw, aw ma benn relation ak moom, looloo tax ma bàyyi ko fi. Waaw, parce que sa xaritu xarit mën naa ne sa xarit la. Waaw, donte amuñu benn relation, mais loolu du ma ko def parce que luy jaxase baaxul. Waaw, mais ñeneen ñoo fi indi muy sama adversaire, damay bëri ak moom. Boy Notaire. Boy Notaire dafa ma def lu ma métti. Boy Notaire dafa daanoo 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 daanu ba tas. Keroog ma ñàkk sama combat, mu dugg ci groupe, lu mu waxul daka fàtte. Bu fekkee li muy wax ñeme na ko te gëm ko te mbër la, na jël sama avance. Te kuuma ko nag, wax ju bari moo tax ma bëgg a bëre ak moom, mais à part loolu soxlawuma ko ci dara parce que yorul daraay mbër. Làmbam ju mujj dafa ñëw buuxante la ko jeexalee. Kon man kooku du ma ko tëkku, Yàlla xam ne tëkkuwuma ko, mais dama bëgg wax ju bari ji muy wax mu wàññi ko, xam ne làmb du benn fan, du ñaari fan, du ñetti fan. Loolu rek la am lu ma koy wax. Bu ñemee nag na jël avance bi ñu bëree.
Yéen ñaar lan ngeen jote ba nga daanu mu ciy feetoo?
Jotewuñu dara, jotewu ma ak moom dara. Man defuma ko ennemi. Dafay doon bëreeg suñ benn booy bu ñu naan Belende. Saa yu duggee dugal photo, ma dugal photo Belende, di ko tooñ ci ay mbala na ko dalay daan, mu ne nooy ba bés ba nangam. Après mu jeex, mu jaar fa def ma ennemi. Léegi nag wax ji bari na, gënuma baax palmarès. Lu may dugal ci stade, cat bi du ko dugal. Keroog combat mag Belende maa ngi fa, li may dugal cat bi boo ko xaajoon ñetti yoon mënu ko dugal ci làmb. Mais wax ju bari moo tax ma bëgg ko jël tëj gémmiñam, mais du leneen. Waaw, dama ko bëgg a corriger, moo xam ne làmb du wax ju bari, te ñun ñëpp ci làmb lañ nekk, nañ yéenante jàmm ko. Waaw.
Mais sa digganteeg Candeela tamit taxawoon na fi, lan moo yàq combat boobu?
Non, Candeela moom du ma waxati ay waxam. Candeela du mbër. Parce que Candeela dañoo daje kaas ba. Omar Sall, yow yaa ngi fa, yow yaay doon seede bi ak weeru koor gii. Ñu wax lu ñuy wax ba dem, mu wax lu ne ànd ak kan la àndal, alliance biram. Ñu wax lu ñuy wax ba dem, ñu xëy nga ne ma lan. Question boobu yow laa koy delloo de.
Mu dem jëli beneen adversaire.
Mu dem jëli beneen adversaire. Yaakaar fa lay gën a nooyee. Far Yàlla nattu fekk ko fa. Candeela ay waxam waxuma ko. Dàquma avance am nag. Mais su may bëreetee ak moom ci condition yu leer naññ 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 laay bëree ak moom. Yàlla xam na ne damaa waxoon fu ma dayee ak moom damay xeex ak moom. Barki alxuraanul karim laayal fii sa liiru. Damaa waxoon fu ñu dajee dañuy xeex ndax li ma def. Naaj bu tàng jër ma waaxu ba kaas ba.
Non. Ñu gisante photo ba pare mu daw jëli leen.
Li ma si met du lool de. Buñ dajee kaas ba mooy làkk indo yooyu moo des. Barki Seydina, indo yi ma doon làkk sama xol bi laa xaj téye. Billaahi daf maa métti. Yo loolu nag moo métti sama xol bi. Ba pare dem delloo avance bi. Loolu moo ma gën a métti sama àdduna.
Nañ ko biisaat rek.
Buñ ko biisaatee ma jël, ndax loolu foo ma duma ko ci Omar Saliou.
Indo yooyu loo jàpp ci baat yi noonu?
Jàpp ma dara, mën na maa saaga sax te duma ko xam. Man wax na lu ko neex te moom li mu doon wax xam ko, maa mooma ci yem. Moom dof la, moom da nga koy romb ci mbedd mi tànk yi di weex. Man koo moom damaa yaakaar wérul. Barke alxuraan kooku wérul. Candeela moom jàppee ma ko nit moom.
Déet waay, bàyyi ko may alliance bi.
Candeela wérul.
Wér na de, indo la.
Wérul de, mook alliance biram bàyyiwuma fi kenn. Candeela, alliance biram, ku ñëw baax na ñoom ñaar. Waaw.
Candeela daal fi mu doon dafa mel ni ku la yoreel bor.
Daf ma amel bor, dafa ma làkk làkk bu ma neexul. Loolooy bor bi. Indo yi ma làkk saaga ma, man li ma wéru woon saaga na ma, yow yaa ngi fa taxaw. Mu ne am ay kente laa xintee xaw ma lan lan ak lan. Yaa ngi fa taxaw. Ñu dem ñibbi, mu delloo avance bi sa kanam. Waaw, man nag loolu dafa ma métti, billaahi dafa ma métti. Damay daba def toog rek laayal fi lu ñuy waxtaan, ma ne ko Candeel li ma gën a métti moo ma ko def. Te ci saa si da nga jël affaire bi dugal ko YouTube.
Waaw.
Père Sóoru na ma yow dof bi nga doon signature moom kan la? Ma ne ko nee nañ mooy Candeel, mu ne ma kooku wérul. Wérul de.
Doo daan jaay combat bi.
Jaay combat te doo bëre, loolu daa am njariñ. Booy jaay kay da ngay jaay loo xam ne nii da nga koy assumer, mais di jaay loo xam ne man Candeela bi ñu taxawee xam naa ne du bëre.
Foo de.
Wallaahi xam naa ne man bi ñu ma woowaatee na ma can yaa ma wax na ma Candeel jël na benn avance. Dégg nga ma ne fa di naan la c'est-à-dire wala lii. Waxuma la dara, damaa ree noppi. Nga ne ma Ameth Lo la jël, man la fi mu jël a gën a métti. Parce que yaakaar na ne am moo mën Ameth Lo te mënul Ameth Lo, waaw.
Instant bi daal nice, bu ñëwee nga jël ko.
Bu ñëwee ma jël ko, mais man nekkuma fi pour ay Candeel, man ay mbër laay bëreel. Defet du tax ma arrière di fi nekk naan damay tànn lu nooy ak lu lii. Samay morom yi ma bëreel war a bëreel si làmb laay bëreel. Parce que maa jël làmb ne mooy sama métier. Du ma fi nekk di tànn lu nooy parce que dama bëgg a doon champion. Waaw, noonu la demee quoi.
Sa digganteeg Caatu Fadam nag?
Caatu Fadam delloo na Avance.
Lu ko yàq? Yaa delloo wala moo delloo?
Man maa delloo avance am. Barki Seydina Mohamed, moo delloo sama avance ak weeru koor bi. Billaay wallaahi.
Caat lu muy ragal ci yow? Doo mbër la de.
Man Man moom xam naa ne moom su may dee ci làmb, man moom làmb ji moom gëm naa ne sama dee moom mu ngi ci biir làmb ji, ndax man du ma delloo avance su mbër. Barki alxuraan, du ma delloo avance su mbër. Kuñ ma jox damay bëree ak moom, waaw.
Ma dégg ne est-ce que yaa delloo ne parce que dafa diis ak yooyu.
Wala ça loolu amul. Wallaahi loolu amul. Dama tëb a tëb ñu ne ma nee na xaw ma guy gi nee na dafa bëgg mu bëre ci combat mu Reug Reug, parce que papaam am na ay explication yu ñu ci def daal. Na ma moo tax mu dem jëli foofu, te boobu sax mujjeewu ci bëri su ma juumul.
Waaw, mais bëri war na fi ba daanu.
Waaw, kon ba tey dàquma avance am. Man du ma fi nekk def, man du ma champion, du ma dara, du ma fi nekk sama benn morom ma naan du ma bëre ak moom. Mais damay bëgg lépp di tegu ci logique. Man munuma ñu ne yow ak diw ba mu baax bañ dem nga ñëwaat naan c'est-à-dire kooku du ma bëgg a bëree teg yow quoi. Wax dëgg neex yàlla. Sama morom yi ñeme. Te man leer na bu ñu jëlee sama avance, bu ñu demee amul delloo. Gis nga xam nga jamono ji lan la mbër war a bàyyi. Man ma doon mbër tey, ma ànd ak benn ndëri, ndëri bëriwul bëriwaanul. Ma yegg naa ko xoolal ma ba xam mbër mi baax na. Ndëri dafa bëre bay xam mbër mu baax ak mbër mu baaxul. Ndëri daanul mbër mi. Fils de Lirou sama rakk la. Ñetti combat am yëpp bu muy jël avance ñoo ànd. Laaj ko ba xam mës naa kaa wax. Su tourné na ma maag kii, ma ne ko yow yaay bëre, mën nga kaa daan wala mënoo kaa daan? Su ne mën naa ko daan, ma ne ko jëlal avance am parce que moom mooy bëre. Waaw, maanaam loolu na ko mbëri bàyyi ko. Ay damay laaj sama xarit bi, ay damay def ni ñun làmb suñu métier la. Te ñooñu noonu du ma ne duñ la defal dara de, mais yàlla xam na ne maanaam nga liggéeyal sa bopp, dugal sa poos moo gën a yomb ngay yaakaar si ñooñu noonu. Waaw, donte say xarit lañ nag, staff baax na, lépp baax na, mais nañ bàyyi bu ñuy wuti combat di ànd ak ay xarit naan c'est-à-dire fii la xarit jaar, yooyu nañ ko bàyyi ko. Waaw, sama mbokku mbëri ndaw yi laa jox leçon boobu, waaw.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo, sant gërëm.
Waaw, maa ngi sant waa Cambérène yëpp yëpp yëpp. Gis naa seen taxawaay, gis naa seen taxawaay, macha Allah quoi, rafet na torop. Waaw, di leen jéggalu nag si luñ jóge. Waaw, di leen wax ne dañ gën a takkaat suñuy dàll, gën a dem liggéeyi. Waaw, di sant sama waa kër papa, waa kër waa Unité 21 bu baax a baax a baax. Maa la ñuy sant bu baax, gis naa seen taxawaay, ñoom ma jigéen Alaaji Nduur, Xadi Nduur, aw ma seen fay daal, ku lim da ngay juum. Di bëggee sama gaay yi may àndal nag, ku ci mel ni Abu Saada, Seydi Mbay, Mam Balla, Marle, Papa Meng, Cheikh Mbacke, sama gaay yi ñoom ñëpp, Bamba, ñoom ñëpp aw ma seen fay daal, gis naa taxawaay bi. Di bëggee Bamba ñaa borom marché Dior, borom iPhone yi, kum jaayul iPhone ba yoroo iPhone daal, sama xarit boobu noonu. Waaw, di bëggee gaayab, di bëggee waa xeer bi, waa xeer bi aw ma seen fay, gis naa seen taxawaay ci làmb ji. Ku ci mel ni sëñ Modou, aw ma fayam ndëri. Di bëggee gaa yëpp. Waaw, di bëggee sama doomu ndey Zarko servant bu Cambérène. Ku lim daal xama doo matal. Maa ngi bëggee sama gaa yëpp, ku ci mel ni Libaas Nani, maa ngi koy bëggee, gis naa coono bu muy daj ci ñun. Gis naa ala sama doomu ndey, gis naa coono bi. Di bëggee waa Kayoor gi yëpp, sama gaa yi, di bëggee waa Alkarim, waa xeer bi, di bëggee waa fii nu tuddati waaye nante yi, waa Arlem, maa leen ñu bëggee bu baax a baax a baax, sama gaa yi, waa Suisse, waa nu tuddati, waa Jàkkaarloo. Maa ngi bëggee gaa yëpp, di leen wax ne lim yombul daal. Cambérène partout maa leen ñu bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Képp ku siy jàpp rek, maa ngi wax sant naa la, gërëm naa la, gis naa taxawu bi. Papa Meng la, Papa Ngom le jeune ingénieur, Papa Ngom aw ma sa fay. Combat bi billet yëpp moo ko jënd. Omar Sall, lii dama bëgg nga génneel ma ko. Aw ma fayam, bu dul woon ak moom mu ñaaw. Billet yëpp moo ko jënd. Maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, di bëggee sama gaa yëpp, di leen ñaanal jàmm ci weeru koor gi ñu nekk, waaw.
Jërëjëf, jaajëf Zo.